Agréable lundi et bon début de semaine à tous. Ah, ñu ngi leen di ñaanal semaine bi doon semaine bi dàq ci seen vie ak ya cay topp. Nuyu leen, ziyaar leen bu baax a baax. Xam ngeen ne dellu seeti nañ tey la altine. Lundi bu jot am ngeen habitude di fi gis le grand chroniqueur, ah, le meilleur des chroniqueurs, le chroniqueur de tous les temps laa ko tuddee, ah, sama Abdou Nguer. Moom la ñuy feggool altine bu jot, daal di waxtaanee lépp loo xam ne actualité la ci biir réew mi. Ah, ginnaaw ba ma leen nuyoo, jaajëfalati leen bu baax ci teewlu bi ak topp bi ak les programmes de Sénégal 7 TV. Ma bàyyi ko mu daal di nuyoo. Bleu bi la leen may, bleu de nuit.
Bleu gendarmerie.
Lii mooy bleu de nuit, bleu gendarmerie.
Moom la.
Bleu gendarmerie.
Maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte, contentement di toog jàkkaarloog yow. Ni nga koy waxee rek, comme yaa naan sama Abdou. Di nuyu sama Fatima yëpp.
Waaw, gis nga, yow da nga bëri ay Fatima nag, seetlu nga loolu.
Am naa ci ñaar yu doy waar nag yoo xam ne xamu leen Coulibaly Diop. Ak Kama.
Fatima Diop ak.
Am naa ñeneen ñoom ñaar, am na ñeneen ñaar ñu jéggi dayoo sax.
Ah, am na ñeneen.
Waaw.
Aka ngaa bari Fatima.
Taw ma ci juróom benn.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, Fatima Diop ak Fatima Coulibaly.
Di leen ñaanal jàmm. Ragal féete, xam nga, day xañ a wërsëg.
Dëgg la.
Te ñooñu man lañ féeteel.
Macha Allah.
Di ñaanal mboolem koo xam ne yaa ngi suivre Sénégal 7, di ndokkale communauté mouride wala l'islam gépp sax ci màggal gi ñu jugtee gi, màggal gi ñu jóge, di ñaanal Serigne Mountakha Bassir, yan bi naal bi mu naal ci jumaay Touba, yàlla na ko eggaleeg jàmm.
Allahumma
ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fas yéene lépp lu ñu fi waxtaane rek mu dëppook njariñu askan bi, loolu la ñuy jéem.
Amiin yaa rabbi.
Kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Incha Allahu rabbi, noonu lay demee. Abdou, saa su nekk yow moom, saa yoo jàkkaarloog askan wi rek, njëriñ lañ ciy jëlee. Alors waxtaan bi dañ koy tàmbaleeg session extraordinaire bi nga xam ne am na sànq ci Assemblée nationale, mais dafa am 54 députés yoo xam ne daanaka ñëwuñu wuy si appel bi, tax Adjuma Sow amal ab texte di wax ne nag am na ay député yu nekk biir assemblée yoo xam ne daanaka àndatuñu ak njiital Pastef, maanaam ka jiite Assemblée nationale jamono ji. Li mu leen di woo rek mooy nag ñu génn daal di wax, ndax nag wax jot na, ku ci nekk fa nga far nga wone ko ñu xam. Dafa mel ni doole Ousmane Sonko mu ngi wàññeeku assemblée bu baax.
Waaw, xam nga, bokkoon naa ci ñi doon wax ne bi Ousmane Sonko dawee dugg assemblée, opposition bi di rey seen bopp naan nag génn def ay recours ak yooyu. Ma ne leen bàyyi leen ko fa, léegi mu primé. Ousmane Sonko day primé léegi.
Tàmbali na.
Léegi day primé. Bu ñu nañ ko bàyyi toog di ko seetaan. Muy wëndeelu taf mbaambalu, léegi mu soof nit ñi.
En tout cas.
Léegi rek laa la wax, mu soof nit ñi. Bu ñu fi nekkee nag di ko topp ci yii muy def ba mu victimiser waat fi, ba am fi yenn sympathie nit ñi. Sénégalais dafa gaaw a yërëm nit.
Gaaw a yërëm nit waaye.
Maanaam sénégalais, boo amee sa liberté di dox sa yitte normal sans problème, du la yërëm. Mais bis bu ñu nee bëgg la xañ liberté, bëgg la xoqatal, sénégalais day ñëw yërëm la, ne ba leen jàmbur war na doxi soxlaam, war na lii. Damay bañ mu yóbbu leen ci terrain boobu. Mais nii nii buñ ko bàyyee nii, te dafa bari. Démb dama ko dégg mu wax benn wax boo xam ne xam naa bu ñëwee ci biir waxtaan bi ak tournée ak njaayum carte.
Dinañ ci ñëw léegi.
Dinañ ci ñëw.
Bu ñu génnee.
Loo xam ne man yàgg naa alerter opposition, yàgg naa alerter waa Diomaye président pour Ousmane bañ a discours bi mu tenir de. Man xamoon naa dina ko tenir, mais yàgg naa di alerter pour ñu bañ a àgg ak moom foofu. Te bu ñëwee ci texte Mary Teuw bi dinañ ci ñëw. En tout cas daal, assemblée ak Ousmane Sonko ak waa Pastef, xam naa ne Diomaye dina leen jeexal moom. Loolu moom du lu ma bett.
En tout cas Gars yi nee nañ mu leen di massacrer.
Mu ngi leen di massacrer parce que Diomaye dafa yàgg Pastef, def fa lu bari, àndoon ak Ousmane Sonko, gëm ko. Est-ce que xam nga ne Diomaye toog na impôt domaine jooy ba tàyyi ndax Ousmane Sonko?
Ndeysaan, da ko bëgg loolu moom.
Waaw, loolu moom am naa lu ma ci xam lu wér. Yàgg na jooy problème Adji Sarr yi, Diomaye Faye jooy na ci xaj jooy ngir am lu ko métti.
Ndeysaan.
Teewul soutenir na ko, ànd ak Ousmane ba dugg kaso. Mais bi mu duggee kaso, Ousmane taxawu ko de, mu lapp lappi, lijjanti lijjanti, taqale, taf yëngal ba génn. Yàlla dogal mu ñëw jiite réew mi. Moo tax des fois Ousmane doon toog naan Diomaye li Diomaye laa, dama doon toog di reetaan rek, parce que man diggante Diomaye Faye Ousmane Sonko li ma ci ump bariwul. Parce que nag dañ naan sa xaritu xarit sa xarit la wala nii ak naa. Am na en tout cas daal am naa lu ma xam seen diggante ñoom ñaar. Te yàgg naa mbooleem li ma ci waxoon, gisuma, gisaguma lu ko dindi. Te njortu xam seen diggante ba ci législatif yi, posé naa benn question ne Yewwi Askan bi dem leen laaj Khalifa Sall ban position la bëggoon a dugal Diomaye ak lu tax dugalu ko fa. Lan moo tax Diomaye nekkul député 2000 kii 2022? Loolu Khalifa Sall moo leen ko mën a leeral, te xam naa ne du ko gaaw a leeral.
La ca biir.
La ca biir sëb la daal la ko bënn.
Sénégalais Ñu leen di leeralal.
Ma nga ca biir. Moo tax biñ naan ñoom ñaar dañoo ànd génn, no man no dañoo waxtaan pour mucc. Ñoom ñaar ñëpp kaso lañ nekkoon, ñu ne nañ xool fexe ba mucc rek, mais seen problème yàgg na.
Dañ ne nañ fexe ba génn kaso bi ci jàmm ak salaam.
D'accord, assemblée la ñuy desandi de, Abdou, ak la nga xamante ne moom mooy session boobee ak la ñu fa voté wala la nga xam ne moom la ñu teg ci menu bi. Mu mel ne mbirum déclaration de patrimoine président de la République bu sorti bi, mbirum li nga xamante ne moom mooy un étudiant un ordinateur boobu nga xam ne wax nañ ci ak yeneen ak yeneen. Mais ñu bëri jugé ne Ousmane Sonko la mu waroon teg ci table ba mooy li nga xamante ne mooy kopparu askan wi, kenn xamul fu mu dugg, suñu 37 milliards yu ASER, li nga xamante ne mooy 8 milliards Bakel, 5 milliards yi ñu jox martyrs yi, oto Assemblée nationale yi nga xam ne dara leeragu ji, problème mu ñaari cheikh yi yaa ngi ko doon wax altine gële ñu weesu. Yooyu yëpp, est-ce que du moom la Sénégalais yi doon xaar mu tegal leen ko ci kaw table bi, rawatina patrimoine am moom bi nga xam ne dafa lëndëm këruus?
Waaw, man fonds politique yeeg yi Ousmane di kii, faaw ñu taxaw ci tey, ñu leeral ci lu bari Sénégalais yi, ñu xam fonds politique ak niñ ko war a doxaleeg, niñ koy doxaleeg, ñaare lu tax mu jóg. Donte nag waa Pastef moom, pour ñu jëfandikoo fonds politique day metti ci ñoom, parce que dañu waxoon Sénégalais yi ne du lu baax, du lu war a am.
Lu xaraam la.
Lu xaraam la. Looloo tax bi ñëwee au pouvoir, ñun tamit ñu leen di rappeler loolu, que lii ngeen waxoon lu xaraam la, kon waru leen ko laal. Mais Ousmane Sonko, lii muy def, pour mu amoon ci ndam, dafa waroon fexe ba moom Ousmane Sonko, fonds poli kii yam bi nu mu tudd sax, fonds politique Assemblée nationale wala caisse noire Assemblée nationale, mu jublu ci ba pare, leeral ko, wax Sénégalais li ko tax a jóg, encadré ko, mooy benn. Deuxième, 1 milliard 700 yi mu jotoon, yi mu jot a wax ci gémmiñam ne dóor na ko, mu wax ni mu leeral bi ma ci jëlee lii laa ci def, lii ak lii ak lii, muy ñaar. Ñetteel ba, oto yi nga xam ne El Malick jëndoon na ko, mu ñëw leeral loolu yëpp ba xam ne nag wàccoo na ak assemblée, parce que loolu olof naan bay ci sa wewu tànk. Léegi bu bayoon loolu ba pare nag, bu tourné daan ne léegi nañ xool fonds politique président boobaa, man mii sax naa ne waa effectivement ànd naa ci nangam ak même déclaration patrimoine yi, noonu la ko waroon defee. Mais bu toogee toog ànd ak Diomaye 2 at, ñii nee nañ daan na ko wax, ñii nee nañ daan na ko dugal, ku nekk ak say wax. Bu ñëwee ba heure bi, jéggi ay fonds politique am, jéggi problème Assemblée nationale, jéggi yenn dossiers yi nga xam ne ministres yi newoon ci moom wala DG yi newoon ci moom am nañ ko yëpp, mu jéggi leen fa, tëb dali ca Fonds politique yi ak ay commission d'enquête parlementaire.
fonds politique.
Dañuy taxaw nag ne ko Ousmane, bay ci sa wewu tànk. Booy bay moom da ngay commencer ci suuf jëm ci kaw.
Charité bien ordonnée commence par soi.
Merci beaucoup. Léegi nag bu ñu ñëwee ci mbirum fonds politique, Fatou, fonds politique ñoom ñoo ko araamal, ñoom waa Pastef.
Ñooñu ko wax de.
Ñoom ñoo ko araamal. Mais ñi ko yor di ko jëfandikoo, est-ce que xam nga ne président bu soxla xaalis du ci fonds politique la koy amee? Président bu signé benn accord pétrole rek, bu ko neexee laa la wax, mën na am dessus de table lu mu gàtt gàtt 20 milliards yoo xam ne du am benn traçabilité.
Président du ay caaxaan.
Doo xam xolal loo xam ne du am benn traçabilité. Man xolal, mën na dem dajeeg nit ki France sax, mu jox ko ko, mu rënk ko foofu. Kon xam nga président bëgg xaalis du ci ay fonds politique weccet ay 8 milliards, ay 9 milliards fa nga mën a amee xaalis. Moo tax Ousmane lii da ko viser rek pour diaboliser Diomaye Faye, pour wan Sénégalais yi kii dama laal fonds politique am ak man problème. Mais président bëgg xaalis pour wax ko.